Salaamaaleykum mbokk internetu MPROD TV yi. Tey nag ñu ngi ñëw jàkkaarloog Pam Modou. Kii nag mooy porte parole Sidy Family. Kii moo war a wax man naar naar yaa ngi. Fan yi gis nañ ne showbiz bi yëngu na. Ki ñu naan Sidi Diop ak Wally Seck génneendoo benn son bu seen papa Youssou Ndour. Coow li ne kur. Sidi dafa bëgg a dox ci tànk Wally, kii di wax fii, kii di wax fële. Li gën a doy waar nag mooy démb dañoo xëyaat Tarba Mbaye dugg ci mbir mi. Nan nga gisee loolu?
Waaw, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Man maay Pa Modou, porte-parole Sidy Family bu 5 étoiles quoi. Waaw, mbaa ma ñëw tontu sa question directement. Waaw, li may wax rek mooy tey peccum liir bu neexee ndey yaa jàpp ca mbagg ya. Te Sidy doomu sénégalais la. Tey dafa am ay parents yoo xamante ni tamit Sénégal lañ juddoo, Sénégal lañ yoroo, Sénégal lañ màggee. Kon tey dafa war a nekk artiste boo xamante ni nit ñi dañ ko war a respecté. Sidy mun naa ni li muy def da koo mën.
Kon du congolais.
Du congolais, du japonais, du algérien. Sidy sénégalais la. Ba pare nekk koo xamante ni c'est le futur de demain.
Lan?
C'est le futur de demain. Incha Allah fépp fu ñuy dégg waykat yi mag yi dañ fa dégg Sidy Diop, ndax li muy def mën nañ ko. Gis nga àdduna, li ci gën a am importance mooy mbappat. Sidy Diop dafa mbappat ci way, dafa tarbiyu way. Képp kuy way fii Sénégal, à part Youssou Ndour, Sidy Diop way sa papa.
Yow looy bëgg a wax foofu?
Déggoo ma de, à part Youssou Ndour laa wax. Képp kuy way fii Sénégal, Sidy Diop way sa papa. Coow li nag bëri na lool, ku nekk mi ngi wax, ku nekk yaa ngi taal micro yi, ku nekk ngi wax, mais ñiy wax yëpp jàppale dañ leen jox junni ba xarum tabaski. Moo tax ñu nekk ku ci nekk di yàq deru booy bi, di nekk di wax, mais yooyu amul importance. Ni da ngay gëm sa bopp, ni da ngay wóoru sa bopp. Wally Seck boo ko tëjoon ci néeg moog Sidy Diop, Sidy Diop day woy ba tax ko. Boo weddee ma lay wax, xoolal, boo weddee ma lay wax, da ngay laaj, xoolal, da ngay laaj xaar mbay ma jaaga baa nga laaj ay ñoom Mbaye Gueye Faye, kii yu mag yi. Xam nga ñooñu mënuñoo wax, mais ñoom ci pet boo leen laajoon danañ xam ne carrément Sidy Diop mooy ndaanaan bi. Te mbagum làmb dëggantaan, koo ci taalal micro ne ko Sidy Diop ak Wally ku dàq way, mu ne la Sidy Diop. Bokkuñu sax ni ñuy wayee, kee ngéwal lay way. Te kee day miime.
Miime mooy lan?
Miime mooy saa way ñee mooy loolu. Caaxaan. Kon nag booy bi nañ ko bàyyi mu liggéey. Booy bi dafa nekk ci yoonam. Bu ma xamal Sénégalais yi dara, ñun tiituñu, ragaluñu, rafaluñu, te duñ ay naaféq, te par nañ.
Mais nan ngeen gisee ne moom dafa def idéem, nee na am ku nekk ci ñoom moo leen soufflé ne way na way Youssou Ndour, yéen it ngeen topp ci loolu, nu mu demee?
Waaw, mais fii mooy Sénégal. Mais bu mbir génnee, foo gaa yi génn wax. Bu mbir génnee, foog gaa yi génn di wax. Nonguloo nee na doo tontoo yaay du ma gestu. Kuy war di wax ak kuy liggéey yemuñu. Ñun nekkuñu fi di détaillé ay fu mu dugg ak dugg na fi génn dugg. En tout cas daal ñu ngi suñu yoon te toppandoo wuñ kenn. Sidy Diop woy Youssou Ndour la way. Ki mu woy woyam kooku royukaay la, kooku c'est une référence, kooku c'est un idole. Am na droit woy ko mu neex sénégalais yi dund ko. Sidy Diop doomu sénégalais la, Wally Seck doomu sénégalais la. Wally Seck lan la bëgg ci àddunaam? Lu mu bëgg a jël lu disque d'or da ko am. Sidy Diop lu mu bëgg a jël disque d'or da koo am. Lan moo fi jar baaxu? Dem ci làmb ji bàq njukki ci làmb ji baaxu moo ko gën, n'est-ce pas?
Mi ci dugg moom nee na ay booy na nga teey ak na nga nangam, loolu de bëgg na loolu.
Waaw, kooku moom.
Ah, ko àttu na leen de. Tarba.
Non, Tarba moom.
Dafa njëkk ci caw caw sa xiir, nee na xiiram la njëkk a yor, léegi ñëwaat.
Xam nga Tarba kan laa ko tuddee? Ah, Samba Pagne. Ñu dëkk Pikine xam nañ li may wax quoi, ñetti ras sa benn bëñ. Tarba dama liggéeyaat. Tarba li la dese bëri na. Tarba mun naa ni billaay lii nga def nii sax moo tax sénégalais yi xaw laa bàyyi xel. Yàlla xam nga loolu, billaay wallaay. Sidy Diop mi nga laal moo tax sénégalais yi bàyyi la xel, ndax xam nga ne Sidy Diop instant bi mooy càppaaculi bi, ku ko laal gars yi bàyyi la xel, n'est-ce pas? Noonu la demee nag. Gëlëm boobu nga ko génnee nag yaa ko moom, yow yaa gëlëm sa verre yooyu noonu waroon nga koo dindi. Booy def annonce, booy def kii di pub, mais nga tindi sa verre sax gars yi xàmmee la. Tarba kenn xamul looy nduroo ay Michael mooy ñooñu ñu prison break, xam nga ñooñu lay nduroo. Mais Tarba yow, qu'est-ce qui se passe? Yow Wally Seck da lay neexal jox la xaalis wala dalaa fay wala yow qu'est-ce qui se passe ba tax yow nga jàpp yow Tarba bu la boolee yaag Sidy Diop ci mbappat laa illa? Xam nga jël, xam nga Balla Gaye ni mu fi defoon Yékini daan la trois fois ci benn takkusaan, mu la boolee yaag Sidy Diop, Sidy Diop dina la daan trois fois ci benn takkusaan. Billaahi wa kitaabi, li may wax dama koo xam nag, ndax ki ma yor dama koo xam, dama koo maîtriser, ndax ndaanaan la. Tarba defal lu ñëpp hélas dama liggéey bàyyi sa yi ngay def mooy loolu. Yow ma Njaay sax la tañe, ma Njaay sax temps yi moom mu ngi kii, mi ngi góorgóorlu partout. Yow ma Njaay sax la tane tous xamoo ko, kon bàyyi wax ji.
Ma Njaay man Tarba.
Kan moo ko tane? Mënu ko de, moo ko tane. Te tane fu mu am nag feebar jógewu fa, ñoo yam rek. Barki yonent bi, ñoo yam rek. Tane fu mu am, tane fu mu am Feebar jógewu fi nag, waaye wax na ko dëgg. Fu tane am feebar dafaa jógee. Benn dañ leen boole tojuñu fenn. Instant yii nii dañoo bëgg a topp ci ginnaaw booy bi di ko pinti pinti panta panta te mënuñ ci booy bi dara.
Mais internet bi ñu koy saaga, ñi di jël ay position, nan ngeen gisee loolu?
Mais internet u Sénégal moom, mun naa ne ñoom développé wuñu, amuñu expérience, amuñu xel, parce que dañoo neex a nax. Booy yi fa nekk, jeunesse yi mooy booy 18 ans yi. Booy yooyu waa lekk la mën a woyal, xamuñu ay way, xamuñu ay son, duñu ay ndaanaan. Xam nga ni li Sidi Diop di way, ndaanaan rek ko mën a xam ci àdduna. Barki Seexul Xaddim, waale képp ku ko topp jàppali tarbiyoo musique, xamoo musique. Wallahi al azim, wallahi al azim, lu leen laa lay tax. Mais képp kuy déglu Sidi Diop, jàppal ni ndaanaan la. Te koo tàllal micro ci àdduna, waxuma la nag bajo bajo yi, xale yi door juddu de, waxuma ñooñu taxuñu maa wax. Nekk ci internet bi, commentaire rek lañ fi nekkee, mooy loolu, patati patata. Ma xamal la dara nag, Yàlla ñëpp la fi nekkal, te Yàlla moo ñu boole ñun ñëpp, yilif ñu. Te Yàlla nee na lu ñu gën a fonk ci àdduna mooy doomu aadama, te bëggul kuy néewal doomu aadama. Yàlla moo bind Sidi Diop, moo bind, moo sàq Wally Seck. Ñun ñii di toog fii di wax, Yàlla moo ñu sàq. Kon fii Yàlla moo fi nekk. Ñàkk Yàlla Yàllaay buur, am Yàlla Yàllaay buur. Wally Seck li mu am Yàllaa ko ko may. Sidi Diop lu mu am Yàllaa ko ko may.
Mais nee nañ lii yëpp Maxu Subatel moo ko créé.
Nee naa la yooyu yëpp ay détails sénégalais yi la rek. Xam nga ñoom bu seen kii yi tàngee, fu leen neex la ñuy dugg, lu leen neex la ñuy wax. Mais waa Subatel ñun ñoom newuñu fi pour tontu, pour wax ak gars yi. Non, non, ñun ñooy fii toog.
Ay jàpp nga ne mbër mu ndaw moo fi jëlee mbër mu mag.
Par force loolu, incha Allah, loolu suñu borom tracé na ko ba pare. Yëgoo loolu yow? Yàlla ji tracé na ko ba pare, mais loolu leer na. Sidi Diop dim fi 4 ans la def, 4 ans mu def 14 pays international. Kan moo ko fi def? Wally Seck fu mu démarré, ñaata at la def, lu mu fi def? Kay def kay booy bi ñëw def 4 ans, def 14 pays international, wër àdduna, ñëw toog, ñëw jaxase Sénégal. Mais parce que ñoom xam nañ ni carrément, xam nga li lay daan, da nga koy xam, waaye da nga koy jéem a kii quoi. Ñoom xam nañ ni carrément booy bi mooy càppaacoli bi, xam nañ ni booy bii nii moo nekk seen côté pour ruube affaire yi. Instant yi nag, c'est pour cela que nag instant yi ñoom ñëpp, instant yi dañoo nekk di tiit, parce que dañoo xam ne am nañ adversaire. Mooy boo amee adversaire da ngay tiit. Adversaire lañu am, adversaire boo xamante ne da nga koo am, tiitu la, ragalu la, faalewu la. Lu boo génnee tey, suba mu génne. Boo woyee mënd bi, mu woy mënd bi. Mais ku xool soo mënd bi, boo ko déglu, ku nekkul naa fekk nekk Sénégal, ku nekkul naa fekk, waxuma defe yaay góor jigéen taxuñu maa wax, ku nekkul naa fekk. Mais boo dégloo soow mënd bi bu Wally Seck ak bu Sidy Diop mënul bokk sax. Lii la la dem nañ Ñoojoor, dem nañ Nigéria, dem nañ Gambie, dem nañ fu ne. Te xoola, pareeguñu de. Barki yonent, dem nañ Mali.
Lan?
Pareeguñu. Sidi instant yi nii, déggu ma la, kooku la def, déggu ma ne la dafa am ñaan ba pare, am ñaanu waaju pare, am ñaanu sëriñam. Barki yonent Yàlla Muhammad. Kon ça veut dire lu ma la waxoon sànq rek, bëri ko ci mbàttal la, buux mu dem, ñàkk bañ a buux mu dem. Ay waay, te ñu ko yéene jàmm ci lii.
Yaa ngi naan Tamba Kilikoro. Léegi kon xanaa aar bi comme làmb la léegi, affaire de sëriñtu la wala lan la? Qu'est-ce qui se passe? Lan la?
Waaw, mais ñëpp xam nañ ni aar nekk na loo xamante ni tey nekkul lu ndaw. Aar nekkul lu ndaw. Aar mënoo cee nekk tamit di bàyyi sa loxo. Boo ci nekkee foog nga dugg ci kër yi baax yi. Loolu jarul sax ñu koy nëbb. Là on en disconvient même pas, dañ koy wax. Sidi ñu ci boppam bu baax a baax a baax a baax a baax. Am na ñaanu waajur te takku na ba fees tell, incha Allah. Te ñu ngi xaar leneen ak leneen, te am na yeneen ak yeneen yoo xamante ni ñu ngi koy préparé. Ensuite leneen laay wax quoi, loo xamante ni tamit c'est très important. Lii dama koy dénk waa staff Wally ak waa famille Wally ak ñëpp. Tey bu ñu fi toog naan ay Sidi Diop moom moo copié Wally, est-ce que Wally moom copié wul Sidi Diop? Ñoom lan lañ xam ci affaire bi? Ñoom dañoo nekk nii di créer, di wax, di wax. Kan moo leen leer ni ñoom Sidi Diop ak Wally, kan moo njëkk a génne la? Lan moo leen ci leer? Kon buñ dugg foofu noonu, buñ dugg naan ay Sidi Diop moo copié Wally Seck la ñu foofu, loolu c'est faux. Buñ ko waxee man leen amul. Kon ñoom sénégalais yi bu ñuy wax, nañu wax loo xamante ni carrément lii lu leer la, parce que ñoom li ñuy wax amuñu ci idée, dañuy inventé rek nekk di wax. Waaye nag dama lay xamal benn affaire yi nga sa staff boobu nga yor, am na ñeenti ñoo xamante ni nii chaque jour Kër Matar Subatel fa la ñuy ndékkee, fa la ñuy reeree, fa la ñuy añee. Chaque jour nag laa la wax, te xam naa leen te xam nañ ma. Li may wax ci caméra laa nekk, yéen a ngi jàkkaarloo man di ma dégg. Wally, sa staff am na ci ñeenti ñoo xamante ni laa wax, chaque guddi Kër Matar Subatel la ñuy reeree, fa la ñuy añee. Kon yow xoolaatal sa staff. Loolu moom mooy moom, loolu nga war a xoolaat nag. Looluy problème bi. Waaw, moo gën àndi gërëmante bi tàggooy jëwante gi nga. Booy ànd ak ay nit leen di segg, ku ci nekk nga xool sa jikko. Am na ñoo xam te nii ñu ngi sa ginnaaw, xam nga lan lañ soxla ci yow, nga leen di may junni, ñu lay nekk fii di wax loolu. Loolu yëpp gëmuñu ko, nekkul ci ñoom, du dëgg si ñoom. Noonu la demee nag. Wasalaam.